Loolu la ñuy wax. Xam ngeen, suñu demee ba soxna yi Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu, wax lu ñu dund ci seen biir, ngeen xam ni mbir mi metti na te sore na, parce que ku leen xam xam ni duñu ay actrice politique. Ma leen di jaajëfal au passage, di leen wax ne leen sagal nañu seen borom kër, waaye sagal nañu itam ñun jigéen ñii di xeex ci seen wetu borom kër, ndax wone nañu dignité. Mais elles sont pas politiques. Ñoom dañuy wax en tant que ay yaay, en tant que ay épouse. Mais nañu dellu siwaat ci cri de cœur boobu, nañu dellu siwaat ci cri de cœur boobu. Cri de cœur bi, xam ngeen mooy lan? Mooy tey jii, bisu dimanche 20 août, plus de 10 personnes lekkuñu, naanuñu, ñu ngi ci loxo ay docteur ndax grève de la faim pour résister contre injustice bu ñu leen teg. Ñu bàyyi leen ci état de santé yu précaire te war leen a mën a libérer ñu dellu seeni kër, war leen a mën a bàyyi, évacuer leen ñu dem faju ji. Ñu tëj leen ci ay kasoy hôpital. Sénégal dafa am ay kasoy hôpital. Yematuñu tëj kaso, mais maintenant même boo feebaree ba dem hôpital, dañuy continuer di tëj kaso. Ba biir hôpital fi may wax ak yow ni dafa am ay check point. Soxna yi tedd yooyu ñoo ñu ko wax. Am ay scanner pour di fouiller ay nit ñuy dem di seeti ay malade. Soxna yu tedd yooyu ñoo ñu ko wax. C'est de ça qu'il s'agit. Ministre de la Justice yëkkati ay kaddu, ñu koy xaar pour mu wax, muy expliquer naan administration pénitentiaire daf fi nekk pour képp ku ñu jàpp mu faj la. Koo jàpp ba mu feebar, munoo am humanité bàyyi ko mu dem këram faju ba wér. Comme si ñun duñu ay Sénégalais, comme si ñun, comme li may wax, duñu ay nit ñu ñuul, comme si ñun jaay ñu woon suñuy maam. Y a des vérités qui font mal. Buñ ko bañee dégg nag, dañuy créer ay contre-feu, déplacer le débat. Le débat, ce n'est pas moi. Bu leen sonal seen bopp ci côté boobu. Continuer leen fi ngeen nekkoon ci combat bi, nañu dellu foofu. Sénégal, le pays bi ñuy woowe Sénégal, dëkk ñu tedd ñi, dëkk nit ñu baax ñi, dëkk Sénégal boobu may wax ak yéen ni ay jamono am na ñu ne ci diggante dund ak dee, ndaxte injustice bu ñu leen teg, ndax gouvernement bu bëgg rester au pouvoir mu jaral ko lépp. Loolu muy dëgg. Le monde ñu ñuy waxtaanee au Sénégal, l'opposant, le chef de l'opposition enfermé en prison, il est en grève de la faim, il est en réanimation. Avocat yi bind nañu, gis ngeen, dem nañu Genève déposé ko. Adduna bi yépp mu ngi retenir son souffle. Que entre-temps, pour créer un contre-feu, am ñu yëkkati ay kàddu ne dañuy menacer Maïmouna Bousso de mort. Jot naa ko, mais rassurez-vous, fii ñaari kese ñoo fi nekk responsable de lu ma mënti dal, ñaar: Antoine Félix Diome ak Macky Sall. Ndax ñoom, lu tax ñooy responsable? Ñoom ñoo yor kaaraange, ñoo yor sécurité, ak ministre de la Justice tamit ci la bokk. Cybercriminalité, chaque jour ñu jàpp ay xale yu deful dara, ay xale yoo xam dañ def ay post ci seeni opinion, kenn du leen dénoncer. Ñoom ñooy dugg ci post Facebook jàmm di leen jàpp. Kon man Maïmouna Bousso, boo nekkee Sénégal, am ñu yëkkati seen téléphone wala yëkkati seen ay TikTok wala yëkkati seen ay post di ma ci menacer de mort, ministre bi deful lu mu war a def, ñooñu lu ma dal ministre bi mooy responsable. Mais ne vous inquiétez même pas, ne vous inquiétez même pas, ndax ñi ma leen wax léegi ñuy samay maam ay ñay lañu, duñu jur mbote. Te dëkk bi dañ fay def lu war a tax ñuy làqatu wala di dugg ci ay paxu kaña. Juddoowuñu ko, màggewuñu ko, nàmpuñu ko, du ci sunu deret. Nit boo amee fit di wax ak moom, danga koy wax ak moom, mais doo ko yónni ay audio di ko menacer de mort. May wax nag ñu am yabeel gu toll ni Di utiliser ay nit ñu am seen tarixa ba ci tudd ay Baay Faal. Baay Faal yi nga xamante ne lu dul ndigal duñu ko jëfee, lu dul ndigal duñu ko jëfee. Am na ku ne fay naa sax ay Baay Faal ay millions pour ñu dal ci sa kaw. Loolu ñàkk respecté Baay Faal yi la, parce que Baay Faal, xam nga ni kenn mënu koo fay, ndigal képp lay defee. Te Baay Faal bi xam na kan mooy mbubboo tarixa bi pour ut ci lu mu am, ak kan moo gëm Cheikh Al Muntaxa ba bu dënnam tàngee mu woo ko. Làmmiñ du lekk moroomu làmmiñam te ñorul. Ñun mënu leen ñoo génnee dëkk bi parce que ñun ñoo leen ëpp. Dëkk bi ëppale wu leen ñu fi dara ba ñu fiy génnee. Mënu leen ñu xatal ci dëkk bi. Bu leen sonal seen bopp, bu leen sonal seen bopp. El Hadj Lamine Gningue, tiituma, ragaluma. Je suis rassurée, j'ai même le cœur rempli d'affection ci taxawaay bi ma gis Sénégalais taxaw ma. Mais dama ni génn leen ci débat boobu ñu leen bëgg a dugal. Du loolu mooy combat bi. Le combat, ce sont les grévistes de la faim yi nekk diggante dund ak dee. Man nag, ñi may saaga di ma menacer, seen ay numéro mu ngi ci téléphone bii ma enregistré, jox naa ko huissier, dina ko jox yoon mu def liggéeyam. Waaye pour ay nit ñu perte, ñu amul jot, ñu nga xam ne man awma seen jot, ñuy taxaw di tuddante ak man, nit da ngay tontu sa nawle. Man duma taxaw di tontu ñu dul sama nawle. Wallaay lazim, rus naa leen ci yéen sax. Yéen ay xale, yéen ay mag, yéen ñi ma bokkalul dara, ngeen di leen tontu. Man bu ma leen jéggee yéen di leen tontu, kon man xanaa dama leen a xeeb te xeebu ma leen. Dalal leen seen xel, dalal leen seen xel. Benn combat képp laa am: la libération de ces détenus politiques là, la restauration de ce pays là. Amuñu beneen combat. Ku jàpp ni boo xëyee suba wax ba géex day tax Maimouna Bousso tal la, li ngay wax kay bu amee bu ko wax wone ko. Li ngay wax bu amee, wax dafa metti, danga koy teg ay preuve wala nga duut ci baaraam, mais toog rek di sos. Ku sos yaak sa bàmmeel. Ku sos, man nangu naa ku ma xas, nangu naa ku ma sax saaga comme ça au passage, nangu naa ku ma fenal, duma ci wax dara. Mais xam nga lan laa dul nangu? Ku ma menacé, ku jël téléphone am menacé ma, loolu duma ko nangu. Parce que ku ma menacé mooy danga ma bëgg a wax ne yaa ma ëppale ci réew mi, te man réew mi kenn ëppalewu ma fi. Man réew mi kenn ëppalewu ma fi. Yéen réew mi, bu leen nangu ku leen fi ëppale, bu leen nangu ku leen ëppale ci réew mi, bu leen nangu ku leen xoqatal naan la moytul, fais attention, dawal. Bu leen nangu loolu. Revenons sur le focus, Alassane Ba, la libération de Ousmane Sonko, la libération des détenus politiques, les anonymes, les anonymes. Il y a des centaines d'anonymes dans les prisons du Sénégal ñi nga xam ni opinion politique moom moo leen fa yóbbu. Am na ñoo xam ne ay post Facebook moo leen fa yóbbu. Pourtant chaque jour ay nit def ay post Facebook di menacer de mort des gens de l'opposition te kenn du leen jàpp. Ana cybercriminalité? Ana Félix Antoine Diome? Ana sa justice? Ana la République? Ana l'état de droit? Ñun daal ay nit sañ nañu ñoom taal seen ay caméra di ñu menacer ouvertement te du ngeen leen woo, du ngeen leen convoquer, du ngeen leen tëj. Mais ñun suñu xale yi, ku ci def post partagé ngeen jàpp ko tëj. Lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Ngeen ne kenn du ko wax, dinañ ko wax nag. Maa koy def te kenn du ko wax, loolu mënta nekk. Dinaa leen dugalal leen numéro de téléphone Mokhtar Thiam, tous les numéros dinaa leen ko partager ci Facebook bi bu justice deful liggéeyam. Même les vocales dinaa leen ko dugalal ci sama page, vocal lu menacé ak vocalu saaga ndey yi. Am na yoo xam ne sax jomb naa ko di ko def ci sama journal parce que am na ñoo xam ne jaruñoo may importance. Mais c'est juste pour wone deux poids deux mesures bi ñuy xeex. C'est juste pour wone persécution bi ñuy subir ñun, persécution bi ñuy subir ñun en tant que des opposants. Te ku nekk opposé wu nga fi te lii dalu la. Cheikh Omar Diagne, boroom xam-xam bu mag boobu, Abdou Karim Xurum Xaax, nga xam ni pas-pas dong la xeexee.
Ki nekk Touba, nga xam ne da doon filmer képp, doon def live yi, xale boobu Lamine. Kenn mënul lim détenu yëpp. Ñu ne nag dëkk bi sunu maam yi moom ñu bokk ci, ñoom mun nañ ñu ci seppi. Day fekk mu neex ñu, day fekk mu neex ñu. Dalal leen seen xel. Gis nga ñii di xataraayu, minorité lañu. Dañoo am ay intérêt nag yi ñu war a préserver, moo tax mu jaral leen xeex bi. Xeex bi jaral na leen sosal nit ñi, xeex bi jaral na leen jël seen xaalis ne dañuy song nit ñi. Buñ ko réussir, autorités yi ñoo ko seetaan. Buñ ko réussir, autorités yi ñoo ko seetaan. Waaye lenn de mën naa ko xam. Gis nga li ne fii ak nekk ko fii, mënuñu fexe ba génnee ko, mënuñu fexe ba génnee ko. Dalal leen seen xel. Mais revenons au combat. Diop Taïf, merci Bassirou Diakhaté. Diop Taïf, dama bëri ay appel ñu may woo naan ma lan la, lan la. Mais man, très bien, ça va très bien, maa ngi ci jàmm ak salaam, parce que nee naa la ñooñu, ils peuvent pas m'atteindre, parce que en réalité c'est des peureux. Nee naa la am na ñoo xam ni ay taalibe dëgg lañu, dañ leen daggal ay vidéo, defal leen ay montage, seen pas-pas yëkkatu. Ay taalibe yooyu, bu ñu xoolee sama diggante ak sëñ Assane Mbacke, sama sang boobu, sama diggante ak Cheikh Thioro Mbacke, ñooñu nga xam ne ceeb dong lañ bëgg, war nañu xam ne man du ma yëkkati kàddu ñaaw di ko teg ci ku tedd ki, di ko teg ci benn kilifa diine. Waaye ñooñu des fois dañuy xër ba neex nañoo manipuler. Waaye ñooñu barewuñu, ñooñu barewuñu. Ñi gën a bare mooy ñi nga xam ni en fait dañu nekk ay ragal, dañuy bëgg xeex, ñemewuñu ko ouvertement parce que amuñu argument en fait. Depuis des années ñu ngi xeex ak ñu ci argument, ils ont perdu. Donc lenn moo leen dese mooy colmater ay mbir, dagg ay mbir, làqatu ci ginnaaw ay tarixa, di pousse nit ñi, ah, comme si ñun ñii nekk ci opposition bi dañoo buggul kilifa diine yi wala dañ leen a respecté wul. Moo tax loolu bu ñu nangu loolu, ndax ñun ci ñoom la ñu bokk, ñun ñoo leen ëppale ci ñoom, d'accord? Ñun ñoo leen ëppale ci moom. Nit doo am loo moom, koo xamante ne moomut lenn ñëw di mbubboo loolu, di ko rocc ci sa loxo, nga di ko nangu. Refusons ce combat parce que c'est pas le combat, parce que nag loolu rek lañ dese, diabolisation. Te gis nga bu ñu ñëwee ci réseau yi, indi benn combat, nit ñi réagir, dañuy jël lu nit ñi wax. Gis ngeen ni ñu contrer ñoom, bis bu ñu jëlee réew mi, diine du fi amati, tarixa du fi amati, lii ak lii ak lii, jéem a diaboliser nit ñi. Ndeysaan, nga gis ñoo xam ne dañuy ragal, dañuy naan ah, loolu di wóorul. Fekk na loolu yëpp du amul, du dëgg, du dëgg. Li ma leen wax, ñun ñooy la majorité, ñoom ñooy la minorité. Restons, nañu gën a jàppante, nañu continuer ci yoon wi ñu nekk, bu ñu nangu ku ñu divertir, nañu foccusaat. Live bi gudd na, mais loolu kese la pour vous rassurer. Je ne suis victime d'aucune menace qui arrive jusqu'à moi. Toutes les menaces sont dans ce téléphone enregistrées. Huissier bi transcrire na ko, et ce sont des menaces que je considère même, pour man, ministre de l'Intérieur Antoine Diome la neex moom ak président ak ministre de la Justice ak ñu yor réew mi, parce que ñu ngi koy gis, ndax am na si ñoo xamante ne à visage découvert la ñu defee ay menaces. Donc xanaa ñun duñu ay Sénégalais? Léegi ñoom daal, bu fekkente ne opposition bi la, ñu ne ñoom dañuy jël force reste à la loi teg ko ci suñu kaw, mais bu dee ñun ñooy subir ay insultes, ay menaces, dara du leen ci fekk. Ñu teg ko fan? Ñoom moom nit ñi. Donc dama leen di vidéo bi, c'est pour rassurer leen, rassurer leen, ngeen dalal seen xel, rassurer ñi nga xam ni amoon nañ ay jiixi jaaxa pour ne ndax dafa am lu mu impact ci man. Amul. Bi ci des mooy bëgg naa leen torop, wallaay bëgg naa leen. Su ma gisee seeni kër kontaan naa torop, mais du man maay cible bi. Jamono ji may wax ak yéen ni, benn cible la ñu am, mooy le détenu politique en chef Ousmane Sonko.
président de PASTEF, teg ci ñoom Cheikh Bara Ndiaye, teg ci ñi ma fi lim ñépp, ñooy sunu ay yitte. Képp ñooy sunu ay yitte. Nañ dellu siwaat ci loolu, nañ dellu siwaat ci loolu, parce que dafa mel ne seen jëmm yooyu da leen a déranger. Jëmm yooyu da leen a déranger. Bu ngeen di leen di tudd sax, seen xol yi day metti. Dinañ préférer ngeen tudd ñëpp ba mu des bu leen tudd ñooñu. Kon bu leen leen faale, dellu siwaat leen ci lii, nañ dellu siwaat ci loolu, parce que quand même 21 jours de grève de la faim, ça fait 3 semaines. 3 semaines de grève de la faim, là, c'est le corps ne tient plus. D'accord? Le corps ne tient plus. Parce que nit ki mën nga toog 3 fan doo naan, mën nga toog 3 semaines doo lekk. Peut-être sax réanimation yi ak perfusion yi moo tax Ousmane Sonko tenir ba tey, mais xam leen ni situation de santé am dafa nekk en danger. Te gis nga ñoom, ñun ñuy wax, kilifa yi di dégg, moo leen déranger, moo tax ñu bëgg ñu diaboliser, jaxase ñu ak kilifa yi. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant képp kuy kilifa diine ci réew mi, ndax dégg nañu sunu ay wax, dégg nañ sunu ay wax, te am nañu yaakaar ne li ñuy yëg, li yaqin bi ñu am ni ñoom ñooy bokk ak ñun bëgg réew mi, ñooñu sax gën a bëgg réew mi. Sëñ Muntaxa Al Bachir du ku ñuy xeexee, du paaka, du lancette, moom puso la, day ñaw. Ku bëgg a xeex, wutil beneen combat, wutil beneen combat. Sama maam la, sama baay la, sama kal la. Fi ma ko def ci sama xol ba heure bu samay rangoñ xiinee ma tudd ko, mbindeef mënu koo dindi. Bàyyi leen diaboliser bi, d'accord? Bàyyi leen diaboliser bi, bu leen accepter loolu. Ñun ñu ngi wax, kilifa yaa ngi dégg. Da leen a metti parce que kilifa yi li ñuy dégg neexu leen, ndaxte li tax neexu leen mooy am na lu bare loo xamante ne du ñépp ñoo ko xam. Continuer leen di wax, continuer leen di wax, continuer leen di sensibiliser, continuer leen di sensibiliser. Lu ngeen mën rek def leen ko. Maintenant tout le reste, bàyyi leen mu jàll. Ci combat bi la bokk, ci combat bi la bokk, parce que c'est ça le Sénégal de maintenant. Les adversaires politiques amatuñu argument. Argument bu ñu am mooy l'insulte, mooy sos, mooy yu mel noonu. Waaye nag sant Yàlla bu baax, ndax fi ngeen dugg moom da ngeen a perte, ndax yéen xam ngeen ñan ngeen wax, askanu murit, muridulaahi, ñu nga xam ni seen pas-pas ni mu soree ci ñoom noonu la dëgg soree ci ñoom. Kenn mënu leen a loolu manipuler, kenn mënu leen a manipuler, kenn mënu leen a manipuler. Yéen ñi tuuti ñi nekk ci seen ci biir nii di jéem a xool nan ngeen di defee ay mbir pour di leen yëkkati, non, da ngeen na tuuti ci loolu, da ngeen na tuuti ci loolu. Sama mbokk taalibe yi, sama sang yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Mate ngeen li ngeen doon. Waaw, parce que des gens disent oui, ñi gëm ay fanatique lañu. Yéen loolu ngeen gëm, respecté wu leen leen sax, moo tax ngeen foog ni mun ngeen leen manipuler. Fu ngeen nekk nag, dem ngeen fa, toog fa, sosal nit ñi, sosal opposition bi, sosal Ousmane Sonko, sosal nit ñi. Mais nag Yàlla, Yàlla moo fi ne, Yàlla rek a fi nekk. Te nag gis nga ay wax, ay kàcc daa guddut fan. Ku ko wax 2 fan 3 mu dañ, dëgg bi ñëw taxawaat. Ñépp xam nañu luy dëgg ak lu dul dëgg. Waaw, ñépp xam nañu luy dëgg ak lu dul dëgg. Yéen tuuti ngeen ci di jaxase nit ñi, tuuti ngeen ci. Loolu daal laa ne woon laa ko wax ci ay kàddu. Bëgg naa gisaat ñu dellu siwaat ci sunu combat bi. Reprenons nos soldats, nos combattants, delloo leen ci sunu ay profil, delloo leen au centre de nos discussions, delloo leen au centre de notre conversation. Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Donc nañu delluwaat ci loolu, nañu delluwaat ci woo sunu ay kilifa, waxtaan ak sunu ay kilifa. Nañu delluwaat ci gën a suudewu, nañu delluwaat ci àndaat ñu sunu bopp, joxantewaat ay loxo, fexe ba nga xamante ne incha Allah rabbi combat yi di ñëw te ñu war koo mener pour le Sénégal, On va les réussir.